Fidèle ci ni muy politiquer.
Ci naka?
Muy képp ku ànd ak moom, loo def baax na.
Dëgg la.
Ku ànd ak moom, loo def mën na laa duma. Justice mën naa dal sa kaw. Koo mën a doon. Ousmane dafa fidèle ci ni muy politique, mooy ñii ñooy taxaw na ko jàppal Farba Ngom. Dañoo war a jàpp Farba Ngom. Farba Ngom, jour bu ñu ko convoqué, am na Pastef yu génn ci média bi daat ni vidéo boobu mi ngi traîné. Tey bu Farba wuy jee, bu ñu ko bàyyee mu ñibbi, ñun ñu bàyyi Pastef.
Waaw, loolu wax nañ ko, waaw.
Ma jox la beneen. Abdou Nguer, bi ñu ko convoqué, Pastef bu Touba génn nañ woote ci média na Abdou Nguer bu ñibbee suba ñu bàyyi Pastef. Mooy ñii ñooy fonctionner noonu. Xam nañu mënuñu am bilan, leen rek lañ mën. Mooy fexe ba seen xol neex ci jafe-jafe yi nit ñi di am. Musiba naaru lay la. Nit koo xam ne balaa xolam a neex, nit nekk ci jafe-jafe. Foofu la réew mi toll. Mansour démb bi ñu ko jàppee, am nañu zible.
Ñu bari, ñu bari.
Xoolal loolu. Nit fa génn fii àdduna, am ñu zible. Doomu aadama joo xam ne balaa sa xol a neex, bala ngaa bég, nit nekk ci tolof tolof, nit nekk ci jafe-jafe, nga doog a kontaan, nga doog a firi. Xam nga lu sama problème nag dëgg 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 ci waa Pastef? Pastef nee naa ñëpp seetlu li ma lay wax ñii, tout le monde. Ku ci toog ci plateau di débat sans Macky Sall, munoo débat 5 minutes. Seetlu li ma lay wax.
Moo débat 5 minutes.
Déedéet, wax ba yeggal ni sans Macky Sall, sa débat Macky Sall du ci bokk. Mënuloo débat 5 minutes. Ñoom dañuy opposé na Macky Sall moo leen tee jot ci pouvoir, jot pouvoir na Macky Sall moo leen tee liggéey. Luy seen problème? Dañuy opposé na Macky Sall moo leen xañ ba mënuñoo jot ci pouvoir, ñu jot ci pouvoir na li tax ñu tëlee Macky Sall
la tax.
Ma xam nga dugg Mansour kaso lan la?
Lan la?
Mansour dafa def ñetti erreur.
Ban ak ban?
Bi ci njëkk mooy dafa doon rakku Marème Faye Sall, erreur la ci moom.
Magam.
Waa rakk wala mag, loo ko def baax na. Damay wax rek. Comme nee nga ma sànq da ngaa wax erreur, damaa bëgg di wax erreur rek. Bi ci njëkk mooy Bi ci njëkk mooy waa bàyyil ma continuer di ko wax.
Erreur moom ci nga dëkk. Booy erreur assuré day kontaan naan.
Waaw, d'accord, mais
yow wala Modou Fall di wax.
Mais xam naa Lat du ma intéressé nag sànq moom ko laalee dafa kontaan.
Sama xol da cee
Gor su ne Lat Diop da laa war a intéressé, gor su ne.
Sama xol daa sedd si Fall di wax.
Wala gor su ne Lat Diop da laa war a intéressé. Koo xam ne dundam gépp, dundam laa wax de, dimbali néew ji doole bi, dundam déggoo ci làmmiñam lu ñaaw, dundam gisoo ci jëfam lu ñaaw, dundam.
Saaga ndey Ousmane Sonko en direct.
Déglul, déglul.
Sénégal yëpp di ko seetaan.
Déglul.
Nga ne déggoo ci làmmiñam.
Déglul yéen.
Boo bëggee faral Lat Diop, faral ko rek. Waaye kay bu ne waxul lu ñaaw.
Wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg, su ma la waxee dëgg, turandoo Lat Diop bu ma xamagul moom laa gën a faral ci yéen. Waxuma Lat Diop mii de ma xam, turandoo bu ma xamagul, turandoo bu juddoogul. Waaw, déglul, moo tax man la da ngay déglu, man ñii la xamul, ñii ñoo la xamul. Déglul, société civile laa, ñii la xamul, mais man xamante nañ. Nee naa la bu ma tegoo ci yoon bi, du yow yaa may wàcc. Yow xam nga loolu. Sànq yaa ngi naan, yaa ngi naan Ba bàyyil, ba bàyyil.
Ba nga wàcce yoon bi yàgg na. Léegi ay sa doon téye rek naan.
Déglul.
Waaye yow ba nga wàccee yàgg na.
Samuel, Samuel, déglu. Yow leeral la ba ma déglu.
Yow li ngay wax xamoo ci dara.
Yow yow leeral la ba ma déglu, du ko wax.
Samuel, yaa ngi sama
Yow xam nga loolu.
Samuel boo ko dee day
Xam nga lu lay noppal?
Je te jure, Aïssatou.
Xam nga lan moo lay noppal?
Waale bàyyi ko mu siif.
Xam nga lu lay noppal?
Waale bàyyi ko mu àggali.
Wuy ma, xam nga lu lay noppal?
Bàyyi ko mu àggali.
Joxal, joxal, joxal Moussa.
Waaw, Moussa dara ara, non, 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 Moussa ah moom nuy joxal wala xam nga lu lay noppal? Nga déglu, ndax boo déglu dootoo wax. Yow xam nga sama jikko.
Man mën nga maa tere wax.
Wallahi boo déglu doo wax.
Mën nga ma tere wax.
Déglu, damay indi débat bi ca kaw rek, tegal la ko fii, émission bi dem ci noonu.
Non, non.
Déglu kon, déglul, déglul kon ma débat.
Par respect par notre grand
Déglul, Aïssatou nekk fi teewul, Aïssatou nekk fi teewul. Boo génnee sa jikko ji ñu xamul, damay débat ak yow. Déglul ma àggale.
Waaye bàyyi ko mu daanee léegi.
Déglul ma daaneel.
Waaw, non, day daaneel nag moom.
Waaw, ñëwal léegi.
Parce que li ngay wax ni xamoo ci dara, Modou Fall.
Déglul, Lat Diop.
Waaw, àggali, waaw.
Lat Diop maa yey faral ko.
Foofu moom arrangé na Aïssatou.
Maa yey faral ko parce que tout simplement dama gis nekkam gépp da doon social. Yéen ma gis seen nekk amul social. Yéen li gën ci réew moom ngeen manqué, mu yërmande. Li gën ci nit ku jiite moom ngeen manqué. mu
Yow lay woowee social? Yow jël xaalis réew mi di ko joxe.
Pourtant yéen Pourtant loolu ngeen di def yéen.
ngay woowee social. Kan moo ko def?
5 milliards yi fu mu bokk?
5 milliards yi.
Yi ngeen génnee barki démb gone yi
Milliards dañ ko def pour dédommager ay victimes.
Kooku nag Samuel dëgg la.
Te c'est très normal.
Déglul waay, yow yaa ngi wax ba pare yaayaat sa bopp.
Waaye
Ay victimes la ñuy dédommager.
Victime yooyu lu ay lan lañ?
Waaw Samuel, bàyyi ko mu àggali.
Te loolu te loolu dañ
Justice koy
Waaw, bàyyi, waaw, bàyyi, bàyyi.
ko leeral ba leer naññi.
Mais du parti politique yi.
Déglu, boo demee ministère de la famille, képp ku ñu jox turam ak fa santam ak fa signature am.
Loolu lépp laajuma la ko.
Waaw.
Man laajuma la kuñ jox sa turam, laajuma la loolu, dama ne la.
Leer la. Bokk ñoo yéen de.
Da ngeen ni ma.
Bokk ñoo yéen de.
Déglul.
Waaw.
Samuel, jéem a la muñ.
Waaw Samuel.
Bokk ñoo yéen ñii.
Léegi Léegi
Moom bokk ci moom. Mais yéen ñii moom bokk ñoo yéen.
Waaw Samuel, bàyyi ko mu àggali, léegi àggali Fall.
Kii dafa mënta yegg.
Ki Pape Latir.
Waaw, mais bàyyi ko mu àggali.
Ah, Pape Latir ndeysaan, sama grand.
Naanal ndox nga muñ.
5 milliards yi ngeen génnee, nee ngeen du ngeen jël xaalisu réew mi. 5 milliards yi ngeen génnee xaalisu réew mi la. Xam nga nu ngeen ko waroon def, ma d'accord ko.
Jox ko jàmbaari réew.
Xam nga nu ngeen ko waroon def, ma Xam nga nu ngeen ko waroon def, ma d'accord ko.
Gone yi xeex ba ñu am indépendance lañ ko jox. 5 milliards yi dañ koo génne jox ko jàmbaari réew mi. Gone yi xeex bañ am indépendance. Loolu ñooñu lañ ko jox.
Xam nga nu ngeen waroon def, ma d'accord.
Parce que mënu leen nangu gone yi xeex 2011 ngeen ne ay héros lañ. Gone yi xeex 2021 ngeen ne duñ ay héros.
Samuel.
Ay héros lañ, dañ buñ amoon 1000 milliards dañ leen koy jox gone yooyu. Ndax ñoo tax tey jàpp ñu jàmm.
Waa xaar Samuel.
Waaw, loolu moom il faut que mu leer nañ.
Daa bëggul wax.
Samuel, bàyyi ko mu àggali.
Bëggul wax, non, bëggul wax.
Waaw, dafa war a yeggal na ko amul benn
Waaw, bàyyi ko mu temps baa ngi dem, bàyyi ko mu àggali.
C'est-à-dire xam nga li garaaw mooy jël 5 milliards tasaare ko seeni ndaw. Ñenn ñi jot, ñenn ñi génn ci internet bi naan jotuñu. Ñi am fayda ñu woo leen jox leen, ñu ne jëluñu, ndax ku jël ëllëg di nga ko woqi, ndax li jaarul ci yoon. Ñi am fayda dañ ni jëluñu parce que ku jël ëllëg di nga ko génnee, ndax li jaarul ci yoon. Muy booy bi dëkk Ndar, dof laa ko tegoon, waaye keroog doon na nit. D'abord xam nga li garaaw mooy sàcc bu yuuxu sàcc. Man Samuel, li nga xamul kii la woon Moodu moytu ko dongab daar la, man du ma fàtte.
Dëgg la.
Man su ma bëggoon wax benn affaire nga téye ma 10 minutes ne ci leneen, boo bàyyee ma jubali ci loolu, du ma fàtte. Xelum daara laa yor. Tey li garaaw mooy jël 5 milliards jox ko ay nit te procureur wala justice décidé wu ko. Benn parti rek moo ko décidé. Xam nga lan ngeen ko waroon def? Diomaye fonds politique am ëpp na 10 milliards. Ousmane Sonko jege na 9 milliards. El Malick Ndiaye am na ci ba mu doy. Pourtant dafa araam. Waa lu araam loolu, lu tey ngeen xool nu ngeen ci teqartee 5 milliards sédd seen i ñooñ, comme da ngeen bëgg a séddale. Te dafa araam, lu araam la. Waa lu araam loolu jox leen ko seen ñooñ, ndax xam naa ne seen ñooñ bëgg nañ ko. Ñoom ñuy toog ci plateau yi di laaj xaalis bu ñu liggéeyul. Chaque jour yaa ngi dégg gone Pastef ci plateau yi ñuy laaj xaalis bu ñu liggéeyul. Lu araam loolu ngeen leen waroon jox comme ñoom bëgg nañ ko. Pourtant lu araam la, bu ngeen leen ko joxoon débat du am, ndax yéen a ko moom, yéen a ko araamaloon. Bu leen neexee daganal ko jox seen ñooñ. Waa ji ba mu ne du lekk yàpp mbaam xuux, dañoo taal mbaam xuux mi, rey sóor ci cin li, mu rey cuuc joxe. Mbaam xuux mi ñor, mu indi boolam, lu nooy ci cin li, mu ne ci sama cuuj bi la bokk. Ñu defal ko ba bool bi sees, mu ne defal ma ci sama ñeexum cuuj mi. Araam na, mais arrangé na leen bi ngeen yegsee. Ba ngeen yegseegul la araam. Bi ngeen yegsee, sédd leen ci seen ñooñ ñi nga xamante ni si ñoom ngeen tuddee ay jàmbaar. Jàmbaar boo xam ne bu añee du reer. Changé soppi pouvoir moo ko ko teg. Jàmbaar boo xam ne ñi mu fal léegi ñu def ci réew mi un an 7 mois mënuñoo tukki. Avion bi dem ba mujj doon Air Afrique, Gambie, Guinée, Mali, Gabon, Mauritanie, Burkina Faso. Jàmbaar joo xamante ni si dañ ko fekkoon ci liggéey.
Dafa baax.
Déglul.
Yow yaa ngi ci
Sama
Déglul.
Non, kii niveau am dafa baax.
Waaw. Waaw, non,
Waxi
Dégg déglu ma doon déglu ma.
Yow le président de la République.
Samuel, bàyyi ko mu Waaw, Samuel, bàyyi ko mu jeexal.
Le président de la République.
Sama temps bi bàyyi ma doon ci dof.
Non mais
Waaw, Samuel, bàyyi, après yaay jël.
Yow bu ñuy di wax da ngay bind.
Samuel, bàyyi ko mu jeexal.
Man ma wax nga ni tekk.
Non, xool Samuel.
Ko ba xamal ne li ma lay xam naa la yow xamal Waaw, kii dara
Kii sax kii waxu nit lay wax. rek ne ba léegi.
Non, Waaw, Samuel, bindal, Samuel, bindal nga Li nga def yaa ngi rey temps bi, bàyyi ko mu àggali.
Kii li ko arrangé. Bindal rek. Jéem la bind rek.
Non, barki Yàlla, non, du caaxaan.
Waaw, mais bàyyi ko mu àggali.
Sa kéemtulaay kattan. Ndaw yoo xamante ni si nee nga ñooy jàmbaar yi, ñu ñëw dàq ci lu jege 30 000 personnes ci ay ndaw. Ndaw yoo xamante ni si ñee nga ñooy jàmbaar yi, marché yi ñu doon yaxantoo, xam nga baatu yaxantu, muy tablier yi ñu doon def, ñu fekk leen fa, jëlee leen fa, te amul dara luñ ci teg. Ndaw yi nga ñooy jàmbaar yi mujj ñoo songu géej gi def ko selebe yoon. Ndaw yi ñooy jàmbaar yi, ku doon xëy, ndaw bu doon xëy am 1000 francs, boo xëyee léegi munoo am 250. Réew mu yegg foofu, nga kon ne di baab ndaw ñi naan leen yéenay jàmbaar yi, te far li ngeen xamul, yéen dafa am lu leen di nax te yëgu leen ko, mooy bu deen ndaw yi Pastef kase, Diomaye du nekk président.
Ndax lan?
Ndaw Pastef, Ousmane Sonko seul ak Pastef 2009 15% la am. Kon réew may génn woote.
2019.
2019 15% la am. Kon 2024 réew may génn woote pour changement, muy 54% yi. Mais yéen ngeen jàpp ne benn roq rek ngeen am, muy roqu Pastef, ndawi Pastef yi nga xamante ni si saa bu ñu génnee xiixaan leen, xoqutal, saaga, ngeen yëkkati dara mosal leen, ñu dem toog. Seen xoqutal bu mujj bi moo waral séddaleem 100 000 yooyu ngay gis barki démb ci kumba xaalis bi Omar Pène woyoon. C'est-à-dire li ñu war a wax ci réew mi du li ngay débat fu ñu jógee nga ne Macky Sall la. Ñun Macky Sall bëggatuñ mu doon juuti ci réew mi, juuti ci 5 ans yi. Juuti laa la wax de. Ci fii ak 2029, waaye dañoo bëgg Ousmane Sonko ak Diomaye mi ne woon bu ñu ñëwee jox ñu àjjana, ñu jëlee ñu ci safara si ñuy dund, yóbbu ñu àjjana. Di moins nañu teg ci bunt bi.
Sénégal ñu ngi Yow ko yaa ne safara, waaye Sénégal kay ñu ngi ci àjjana ju kaw gën a kawe.
Sénégalais yaa ngi ci àjjana yi gën a kawe.
Baal ma ñëw, baal ma ñëw, baal ma ñëw.
Non, da nga war a jeexal nag, Modou Fall. Li ngay wax ni waxi def kese ngay wax nag. Aïssatou nag, yow tamit nag da ngaa commencé far nag, Aïssatou. Modou Fall daa war a jeexal.
Non, mais bàyyi léegi mu jeexal.
Déedéet, mais Modou Fall
Non, waaw, bàyyi ko mu jeexal léegi, mu jeexal léegi, mu jeexal, sa xarit léegi mu jeexal.
C'est-à-dire ku waroon dem, koo diggoon àjjana, ñëw ni ko bu ma ñëwee ci 20, bul fàtte. Ousmane Sonko dana woon su ma ñëwee ci 20 jours, réew mi naat.
Dëgg la.
Yëmu ca daan ni 20 jours sax xale dootul mbëkk géej gi naan day dem immigré. Au contraire, tubaab bi mooy jógee bitim réew ñëw fii di immigré. Daan ni su ma ñëwee 3 mois, xale bu amul liggéey dañ lay fay salaire 150 000, parce que gaz bi ak pétrole bi mati na ko, ñi fi nekk ñoo soxor.
Sa diggante ak Yàlla, Modou Fall.
Daan ni su ma ñëwee, Samuel.
Sa diggante ak Yàlla.
Samuel, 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 déglul.
Munoo toog fii muy diffamé Ousmane Sonko tamit ñu koy seetaan.
Non, déedéet, déedéet, Samuel, bàyyi mu jeexal.
Déedéet, mais mënoo toog di seetaan muy diffamé Ousmane Sonko.
Samuel, Samuel, déglul.
Ousmane Sonko fan la waxee ne bu ñëwee 3 mois day fay nit ñi 150 000?
Samuel, déglul.
Waaw, non, mais dama ne fan la Ousmane Sonko waxee noonu?
Samuel, après di nga après.
Sa coow li muy bari bari bari, da ngay déglu wala ma wax la li ma la daan wax.
Samuel, bàyyi, non.
Sa émission yàqooti, déglul nga respecté ma wala ma wax la li ma la daan wax nga jóge ci dem.
Non, mais diffamation.
Déglul.
Samuel, di nga ñëw.
Bàyyi gone gonelu. Wuy ma, bàyyi gone gonelu, doo gone.
Yow après di nga ñëw, di nga wax, bàyyi.
Xoolal sa gone gonelu gi nga nekkee ba ko.
Fall àggali, Samuel, bàyyi.
Yéen a xamul, mais xam naa la, doo xale.
Waaw, Samuel, bàyyi ko mu àggali.
Nekkal nit.
Samuel, bàyyi ko, waaw.
Déglul.
Samuel, bàyyi ko mu àggali.
Doo xale. Bàyyi, xoolal, nekkal nit nga am ay diffamé ak nangam sangam, nekkal nit.
Dëgg la.
Foo sonnee dem ci déglul.
Samuel, bàyyi ko mu àggali yow tamit.
Maa xalaat jàngoo moo tax xamoo diffamation.
Déglul, jërëjëf, déglul.
Modou Fall, li ngay def diffamation la.
Déglul, jànguma.
Bàyyi ko mu àggali.
Jànguma, mais l'essentiel que du ma mag muy xale xalelu.
Waaw.
Di wati bopp ak a tenti bopp, bëgg a bokk ci xale yi pour séddoo. Mënoo séddu ci 5 milliards yi, mënoo séddu ci 120 millions yi, mooy la ma la waxoon. Lu la def nga ko pour séddu. 100 000 démb yi doo ci séddu, looloo la sonal. Déglul wala ma delloo buum ca boy boy ba.
Déglu.
Beneen bi.
Samuel, Samuel, bàyyi ko.
Da ngay déglu te nite.
Waaw.
Déglul te yaru te nite. Wala nga jug dem.
Waaw.
Beneen bi, ndax xam naa sa point, dama la koy wax rek nga jug dem. Niteel. Beneen bi ci des, réew mu nekk àjjana, ñu ne tabaski li ci des matul 15 jours wala 10 jours, doo romb kër xar.
Dëgg la.
Te nit ñi amuñu xaalis bu ñu ko jëndee ji.
Sa diggante.
Réew moo nekk àjjana.
Samuel, bàyyi mu daaneel tamit.
Mais vraiment.
Non.
Mais ay kii yow
Non, Samuel, xool, Samuel, Samuel, il faut nga gisoo ñëpp ñu doog déglu, il faut nga bàyyi Bàyyi ko mu àgg.
Non, mais vraiment.
Après léegi boobu yow boo jëlee, yaa xam yaa ngi jël note.
Dox na baax.
Léegi moom bu ñëwee si yow bu paree. Yow boo jëlee nga tontu.
Dox na baax na.
Ay Samuel bi damay ragal talaata nga wax ko mën la duma ñëw.
Waaw, talaata fi laa.
Non, mais Samuel, il faut nga.
Damay ragal mardi nga wax ko mën la duma ñëw.
Waaw, Samuel, il faut mu am déglu, bàyyi ko, bàyyi ko.
Chaque talaata fi laa.
Waaw, léegi àgg Samuel.
Xoolal. Il faut sa dënn bi yaatu.
Samuel,
Soo bëggee doon kuy débat ak ñun, sa dënn day yaatu.
Ñëwee après nga tontu di nga war a tontu, mais da ngay jël note, bàyyi temps baa ngi jeex, Am na ñeneen ñu war a jël.
Soo bëggee doon kuy débat ak ñun, sa dënn bi day ubbeeku yaatu.
Fall, àgg leen. Après xool, boo paree foofu nga enchaîné ci Moussa, nga préparé wa, après nga enchaîné ci kii bi dañu tour table, mooy dialogue suba bi.
Dialogue, waaw.
Waaw, mais bii nag kii bi ci kiiwu xaalisu démb bi, distribution boobu moom ku ne tuuti rek.
Xam nga li ci garaaw, xam nga boobu, bàyyi ma dem ci boobu pour ñoom ñu jël. Xam nga li ci garaaw ci xaalis bi ñu doon joxe démb. Ki doon joxe xaalis bi, solo si bariwul ci ma taxaw ci. Parce que mën na am dañ ko jox mu jot li, mais geste bi moo yéeme. Ay soto gan gor, gan gor, gan gor mooy jaay sas ngor ba ñu jox la benn 100 000 francs boo xam ne boo ci passé taxi jël ci sëriñ mu jeex takk, nga nangu ñu vidéo la ngir benn 100 000 francs. Ana diw, nga naan maa ngi nii, kay jël. Nga yëgër yëgër yi ñëw signé 20 000, 100 000 francs. Ñu ne mu kumba xaalis teg ci lu am solo. Muy réew mi dafa naqari.
Amul liggéey.
Amul liggéey. Joxoñ na leen baaraamu tuuma. Du moom mooy wutal ndaw ñi liggéey, du man, du Aysatu, du Moussa, doonatul Macky Sall, du Pape Latir. Yéen yor pouvoir bi la. Bu ngeen demee nag ba seen ñooñ, buñ leen dimbaliwul, génnee xaalis jox leen, du ñu mën a tabaski. Waa ki bokkul ci yéen kon te xamu leen ko, sóoraale wu leen ko, moom fu mu jëm? Mooy xar yi ma doon wax léegi nan yéen a ngi ñuy digg àjjana te nit ñi mënuñu jënd xar, nga naan ma sa diggante ak Yàlla. Bu ngeen demee ba seen ñooñi bopp, bu ngeen leen dimbaliwul ci 100 000 francs, du ñu tabaski ci seen kër.